Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Xidmatul Xadim, ñu ngi ziar ñëpp, di bëgge ñëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu gën fee yàgg te gën a wér, di ko ñaanal itam xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak mboolem murit bu sukk jébbalu. Di woote ci bis bi nga xam ne moom lañ dënmal, muy benn fanub safar, muy yem ak alxames le 9 septembre incha Allah. Ñu di sàkku mboolem teewaayu mboolem jullit, mboolem taalibe, waaye rawatina kuréel bu yëngu ci bale wala set setal wala lu ci aju. Mu mel ni comme niñ ko daan baaxoo di taxawee at mu ne bu ko sëriñ bi wootee, muy ci bale li nga xam ni moo wër dëkk bi yëpp. Ñu di ci tàllal loxo itam mboolem daayira yi nga xam ne daan nañ ànd ak ñoom te ñuy yëngu ci set setal. Mu mel ni buñ ci tuddee ñaari daayira yi dina doy sëkk ñu yóbbaale mboolem daayira yi nga xam ne aju na ci, muy ku mel ni Nooru Daara ni ak soppee sëriñ Saalihu gi nga xam ne at mu ne ñoo ko daan ànd. Ñuy tàllal loxo nag mboolem képp ku di jullit wala ngay taalibe te yëngu ci bale. Ñuy joxe dig daje incha Allah alxames bu ñu xëyee 8 heures, fekk ñu ci fii nga xam ne fi la ñuy baaxoo daje, muy buntu kër sëriñ Mourtala, ànd ak mbooloo bi tàbbi ci liggéey bi ba keroog sëriñ bi def ñaan ñu yewee ko. Ñu ngi tuubal ñëpp, di jégalu ñëpp, di baalu ñëpp ak. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.